Mbokki, revue des titres yi nag dañ koy daal di tàmbale ak Walf Quotidien di leeru jamono. Yéenekaay bi nag daal di samp ab laaj rek, moo di ne ndax élection présidentielle bi lee danañu amal ab rupture wala continuité. Ci noonu sax, bu ñu sukkandikoo ci suñu naataangoo yi, moo di ne njiital Pastef di Ousmane Sonko ak it candidat Pastef di Bassirou Diomaye Faye nag, tey jii kii di maître Abdoulaye Wade dana leen dalal. Ci noonu sax ñoom ñi le danañu amal ab waxtaan. Ñu daal di woyal revue des titres yi, daal di wax ci Sud Quotidien, moom it daal di fësal ci xëtam présidentielle 2024 fii ci Sénégal danañ ko amal niki dimanche suba. Ba tax na sax nee nañu jamono ji carte lañu yox. Waaye tamit bu ñu sukkandikoo ci suñu naataangoo yi, moo di ne lu ëpp 7 million ci ay Sénégalais moom ñoom la ñuy xaarandi ngir rek ñu daal di dem tànn wala sax fal ka nga xamante ne moom moo war a uutu njiital réew mi Macky Sall. Les Échos moom it daal di wax ci présidentielle ba nga xamante ne wax nañ ko amal niki dimanche suba. Nee nañu Macky Sall bokkut, waaye nag lu tolloo 19 candidat ñoom ñooy bëri waaye ngir rek xëccoo fauteuil présidentiel. Les Échos duñu xamal ne sax ne kii di Amadou Ba ak Bassirou Diomaye Faye ñoom ñooy les favoris. Yoor Yoor bi moom it daal di amal ab waxtaan bu yaa ak kii di Bassirou Diomaye Faye. Moom mi sax jot na wax ci projet Pastef, waaye tamit ci projet Pastef, waaye tamit nee na seeni programme bi nag ab rupture dëgg la. Kii di Bassirou Diomaye Faye nag jot na rafetlu bu baax a baax taxawaayu président Ousmane Sonko mi nga xamante ni sax jàpp na ne def na liggéey bu mucc ay bu fii ci Sénégal. Waaye tamit kii di Bassirou Diomaye Faye nee na bu xasee ba toog fii ci Sénégal, yoon dinañ ko amal ci anam bu mucc ayib. Yaatal gi nag mi ngi ci biir yéenekaay bi. Ca Saint-Louis, Thiès ak Mbour nag, ki coalition Benno Bokk Yaakaar wala sax mun nañu coalition Diomaye Faye nag ñoom wax nañu ci bile élection, waaye tamit wax nañ seen xalaat ci candidat bi di Amadou Ba. 24 heures daal di wax ci élection présidentielle 2024. Nee nañu nag naka noonu urne yi nag, maanaam bureau de vote yi, ñoom ñooy wax. Su boobaa danañ xam askan bi kan la fal. Source A daal di wax ci xaajaloo ba nga xamante ne sax moom moo am ci biir Parti démocratique sénégalais. Waaye tamit gis nañ ne jamono ji am na ña nga xamante ne dañoo ànd ak kii di candidat Amadou Ba, waaye am na ñi nga xamante ne ki ñu àndal mooy Bassirou Diomaye Faye. Ba tax na sax ci biir PDS ab xaajaloo moo am. Yaatal gi mi ngi ci biir yéene kaay bi. Bésub élection présidentielle wala sax bés bu mujj campagne bi nag, gis nañ ne candidat yi lu ci gën a bëri ci ñoom jot nañ wax seeni yéene bi nga xam te moom lañ am jëmale ko réew ku Sénégal. Yéene kaay bi duñu xamal ne sax ni kii di Aly Ngouille Ndiaye ci meeting ba nga xamante ne sax jot na ko amal ca Touba, nee na nag dana créer lu tolloo ko 4 million xëy fi lekk 5 at. Kii di Aliou Mamadou Dia moom it nee na rek dana amal ab construction ak it mise en circulation train à grande vitesse. Amadou Ba ci borom jot na amal ab meeting ca Place de la Nation. Foofe nag jot na fa dajale ay doomu aadama yu bëri. Ca Mbuur nag, Pape Djibril Fall moom it nee na nag bu xasee ba toog rek danañu dakkal li di émigration clandestine. Ca Daara Jolof, Idi moom it nee na dana amal ab programme bu mucc ayib ngir rek ñu daal di xeex lépp la nga xam te ne tegut ci yoon fii ci Sénégal.
Le Quotidien moom it daal di wax ci élection présidentielle ba nga xamante ne sax war nañ ko amal ni ki suba suba. Ñi daal di ne ab rendez-vous la. Naka noonu sax yéenekaay bi lu ñu xamal ne ni lu ëpp 7 million ci ay Sénégalais yi ñoom la ñuy xaaranti ca bureau de vote ngir rek ñu mun a fal juróomeelu président réewu ko Sénégal. Amadou Ba, Bassirou Diomaye Faye nag, ñoom ñi lee mun nañee seen kilifa yi danañu amal ab duel. Seen kilifa du kenn ku dul côté Amadou Ba di njiital réew mi Macky Sall, bu dee kii di Diomaye Faye la, kilifam di Ousmane Sonko. Di daal di wax L'évidence moom it daal na wax wala sax jot na fësal yenn kàddu yi nga xam te sax mi ngi tukkee ci Déthié Fall. Moom nag nee na bu xasee ba toog ci bopp réew mi, dana xeex lii di chômage, migration clandestine, waaye tamit danañ amal ab napp bi nga xamante ne ci anam bu mucc ay bu lañ koy amal fii ci Sénégal. Waaye moom Déthié Fall nag taxaw na temm ngir rek xeex lépp la nga xamante ne doxutu foofe ca Saint-Louis. Clôture campagne électorale ca Thiès, kii di Thierno Alassane Sall moom nag li mu bëgg rek mooy ñu daal di amal ab rupture, ñi bañ a amal lépp la nga xamante ne jot na am at yu ñu jot a génn fii ci Sénégal, te mu doon la nga xamante ne ñaaw na, waaye tamit de gàkkal na image yu réewuk Sénégal. Ñi daal di wax ci Direct News, moom it duñu xamal ne sax ni ci lu ñeel jàppal tànk kii di Amadou Ba wala sax kii di ahit kii di Bassirou Diomaye Faye, PDS nag ab xaajaloo moo am foofee jamono ci présidentielle bi ñu war a amal ni ki dimanche nag. Am na ñi nga xamante ne ñoom ñooy ay favori, maanaam jàpp nañ ne ñooñee am nañu chance ngir rek ñi bokk ci ñi nga xamante ñoom ñooy nekk premier yi ci bile élection, waaye tamit am na ñeem te ne bokkuñu ci yooyu les favoris. Ñi daal di wax rek ci tàggat yaram, ñi daal di wax ci tàggat yaram, amical Sénégal Gabon, ñu gis ne Sénégal nag dox na Gabon 3 bal ci 0. Lutte wala mbër lutte nag, ñu daal di wax ni kii di Tapha Tine dana sëgg bëre ak Balla Gaye 2 ni ki juillet bi di ñëw, buñ sukkandikoo ci suñu làmb. Mbokk yi, li moo gën fës ci revue des titres fii ci Walf FM 99.0, di jaajëfal Famara Diédhiou.